Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kàddu yi ñuy nettali ñoo ngi ko jëlee ci Sëriñ Cheikh Fatou Takko Jóob, moom mi nga xam ne 4 weer yi sëriñ bi mujj a nekk ci kaw suuf, moom rek moo daan jege sëriñ bi, moom rek moo daan wax ak moom. Moo nettali lii ci mujjëk weer yi ak fan yi sëriñ bi mujj a dund ci àddina. Moom Baay Cheikh Fatou Takko Jóob, mu nekkoon bëkk néeg bi nga xam ne mujj na sëriñ bi ne moom rek na may jege ci kër googu di kër gu mag ci Njaareem, ci bërëb boobu ñuy wooye Buqatul Mubaraka. Nii la ko nettalee, waaye dafa ñaanoon képp ku koy déglu nga ànd ak yar ak i teggin te déglu ko te teeylu ko. Loolu it ñoo ngi ko yeesal ci noppi ñépp. Band la boo xam ne maa koy nettali, man Cheikh Mbacke Ndiaye. Wax ju mag ja nga xam ne moo jóge caw làmmiñam nag band la, moom Baye Cheikh Fatou Takko. Mi ngi wuy ji boroomam 1984, ma nga ñu denc ca armeeli Tuuba yooyu ca penkub jumaa ja. Pour wax ji leer nag moo tax ma gën koo leeral ci samay kàddu, waaye band bu mag ba ma nga ma denc. Loo ma fi laaj rek ma ne la band baa ngi nii, nii la ko waxe, mu ngeen di dégg kàddoom. Moom Baye Cheikh Fatou Takko Jóob, maa ngi wax jëpp. Dama koy nettali ci sama làmmiñ nag ndax mu gën a set, ngeen gën koo xam. Fii la tàmbalee. Bismillahi rahmaani rahiimi. Noo ngi tàmbalee ci Yàlla miy xéewal ak yërëm ci àddina ña koy jaamoo ko sant ak a gërëm, ak ña ko dut jaamu duñu ko sant duñu ko gërëm. Lii nag ak leeral la jëm ci Sëriñ Tuuba. Leeral gi nag mi ngi jóge ci kàddooy Baay Cheikh Fatou Takko Jóob. Mi ngi waxtaan ci Sëriñ Tuuba ci ak mujjam ba nim fi bàyyi ko ca 1927 ca Njaaréem, wuy ji boroomam. Baay Cheikh Fatou Takko Jóob nee na ginnaaw xalwa boo xam ne sëriñ bi defoon na ko wéet ak boroomam, xalwa ba def na 9 fan, kenn du egg fa moom ku dut man, te manit fa buntu barak ba dong lay yem, man Cheikh Fatou Takko Jóob mi mu noon bu fi kenn yegg si ku dut man. Dugub bu daan egg ci fa sëriñ ba, man mi maa ko fa daan indi. Waaye foofee mu wéetoon dugg fa xalwa ca baraag ba, ma teg ci buntu ba man, dugub mësu faa yegsi. Lu dul ndox sëriñ bi dundee ko ca biir baraag boobee. Ba mu fa defee 9 fan sax ba mu génnee, man mii la laaj, man Cheikh Fatou Takko la laaj, ne ma ana fii ñaata fan laa fi def? Noonu la ma ko laaje. Ma ne ko Mbàkke, fii de def nga fi 9 fan. Sëriñ Tuubaa tontu ma kàddu yi ma lay waaj a wax. Gis nga ko de, lu dul ndox dey daldi noppi. Baatab lu dul ndox dey daldi noppi. Man Cheikh Fatou Takko nag ba mu ne ma lu dul ndox dey daldi fay yemale kàddoom noppi, laa xam ne lu dul ndox sëriñ bi dundewu ko fa, ndax aw ñam du fa egg lu dul maa ko fa eggale, te wenn ñam santuma ma indil ko ko, te nanguwul wenn ñam egsi fa moom. Lu dul ndox daal joxuma ko ndigal ma yóbbu ko fa moom. Baat boobu nag mooy lu dul ndox rek sëriñ bi jariñoowu ko ci 9 fan yooyu. Man Cheikh Fatou Takko mii di wax ak yow nag, man dong la sëriñ bi tànnoon ma di ko jege foofee ca Buqatul Mubaraka ca Njaaréem. Kër ak Njaaréem gën ak nii ma la koy wone la demee woon. Sàkketu penku wa sàkketu seng la woon.
300 meetar la woon, jàkkaarloog jumaay Njaaréem ji. Sàkket woowa muy sàkketu seng woowu féete penku ci kër gi, ñetti bunt la defoon. Buntab Seex Jóob mu ndaw muy sama bunt ba ma daa ne man mii di wax ak yow, jàkkaarloog jumaay Njaaréem ja, foofa laa daan ne. Benn buntu ba buntab Moor Mbay lañu koy woowe, daawees na ko woowe it buntab woto ba. Benn buntu ba noonu la tuddoon. Benn buntu ba buntab Idrissa Faal la woon mu tawa Faal. Ñetti bunt yooyu ñoo nekkoon ci kër ak Njaaréem gi te féete penku jàkkaarloog jumaay ji. Sàkketu gànnaar wa muy wet ga féete bëj gànnaar ca kër ga, sàkket wa 300 meetar la defoon, sàkketu weñ la woon muy sàkketu seng. Ku ñuy wax Sëriñ Maxtaar Silla moo ko ame woon. Benn bunt la defoon, noonu la deme woon. Sàkketu sawu wa benn bunt la nekkoon, 300 meetar la defoon. Sëriñ Paate Omar moo ko ame woon. Sàkketu siin wa muy wet ga féete siin, moom it sàkketu seng la woon, 300 meetar la nekkoon, benn bunt la nekkoon. Sëriñ Sayid Mbàkke moo ko ame woon. Noonu la kër gi deme woon. Kon ñeenti koñ yépp seng la woon, sàkketi seng la woon, te koñ bu nekk ak moroom ja 300 meetar la defoon. Wet gu ne wax naa la ka fa newoon ak bunt ya fa newoon. Sàkketu siin wa nag ma nga jàkkaarloo woo nag kër sëriñ Cheikh Mohamadul Bachir. Kër sëriñ Cheikh Mohamadul Bachir googu moo nekkoon ca wet ga féete siin kër sëriñ bi. Nañu dëkke woon ca jamono booba, boo masaan jóge Bambey di romb kër gu mag ci Njaareem jéem Tuubaa, sa loxoob ndijoor boo tolloo kër sëriñ bi, kër sëriñ Mbàkke Jaxate moo fa newoon. Boo doxee tuuti sa loxoob ndijoor, kër sëriñ Gaawaan moo fa nekkoon. Boo doxee tuuti sa loxoob ndijoor, foofee la kër sëriñ Cheikh Mamadul Bachir nekkoon. Kër yooyu noonu lañ jiit lente woon. Li leen féete càmmoñ nag, tali bi dox seen diggante muy yoon wi jóge Bambey jëm Tuuba, booba taleeguñu ko, waaye yoon wu yaatu la woon. Yoon wi leen dox seen diggante ñoom kër yooyu mooy tey foofu ñu def tali bi jóge Bambey jëm Tuuba. Ñoom noonu lañu range woon. Sëriñ Mbàkke Jaxate moom nga jëkkaana jot boo jógee Bambey sa loxoom ndijoor, teg ca kër Seex Gaawaan, teg kër Seex Mamadul Bachir. Kër sëñ bi féete leen gànnaar, tali bi jóge Bambey dox seen diggante. Noonu la amee woon. Ba mu amee noona, kër Seex Mamadul Bachir moo féete woon xaw a féeteeg pencam Njaaréem ma, gën a jege kër sëriñ Tuubaa gi. Su ko defee boo dugaan ci biir kees ak kër sëriñ Tuubaa gi, foofu ci kanam la buqatul mu baraka nekkoon, jàkkaarloog jumaay Njaaréem. Boo fa jógee jëm sawu tuuti jëm ca digg kër ga, foofee la kees ga jigéen ña nekkoon féete woon. Noonu la amee woon. Su ko defee ngeen jàppandi ci loolu rek ba subaak jàmm nu topp waxtaan wi. Waxtaan wi ngay dégg nag mooy waxtaan numéro 1 jëm ci delloog Sëriñ Tuuba ca Tuuba wuy ji boroomam. Nañ leen nettalee histoire ba te ka ko fekke woon di sëriñ Cheikh Fatou Takku Jóob nettali ko, te moom dong la sëriñ bi joxoon ndigal nag mu di ko jege. Wasalaamu aleykum.